Naa ñëpp fii lay tàmbali génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne dañu doxantu ba fa nga xamante ni moo di ca Ndar géej, fekk fa waa ji sant Sow. Moom day ci jëmmi boppam la mu dafa yéema te doy waar. Te ci dëgg-dëgg waa ji kay bàll puy de dëgg la. Moom ma ngay jéem a violé jabari paa bi nga xamante ne ak màgget gu koj koroot la. Yëgle kaay gi ne paa bi ci jëmmi boppam am na 80 ans, ba noppi nag daal di jël juróom-ñaari paaka daal di ko koo jamat. Waaye ñun fu nu jëm ak lii? Ay ñun fu nu jëm ci réew mi? Yëgle kaay gi ne ma ca Yoof itam de foroti nañ fa ab liir. Di def lii day bon ba bon jeex ni du ko gën a bon ci réew mi. Yëgle kaay gi ne ca mbalit ma la ko sànni ca Bignona itam. Libération yëgle kaay ni ma naqar ak tiis la la famille Sané xëy. Aroona mi nga xamante ne mi ngi am lu tolloog 16 ans, moom day moo daanu ca teen ba. Cheikh Anta di ab magam am lu tolloog 18 ans doon ko sauvé, moom itam daanu ca teen ba, ñoom ñaar ñépp ñu faatu. Mbir mu mett la ba àgg ci lool kay, waaye ndaw si nga xamante ni moo di Sophie Thior ni nu ko faate mett na lool moom itam ba àgg ci lool, jéggi na dayo. Yëgle kaay gi nee ma Moustapha Seck ma nga xamante ne aw faram la, moom la ñu jot a teg loxo ci mbir mi. Moom day yëkkati na ay révélation yu yéeme te doy waar. Enquêteurs yi fexe nañu ba mu wax la mu wax nag moo bett ñëpp. Ma ni gérante bi nga xamante ni yëgle kaay gi nee ci ab place la nekkoon di Sophie Thior, am lu tolloog 25 ans. Libération yëgle kaay ni ma kenn da ko faatul ku dul faram yi di Moustapha Seck, am lu tolloog 30 ans. Ca ab néegam la ko faate laata muy jël néew ba fës ne ko sànni ngir gëmloo askan wi ni femme bi des koo agressé. Waaye ci enquêteurs yi kenn du ñoom ci réew mi. Moom day ay gourdin rek la ko tiimee, di ko wulli, di ko wulle wulli ba mu sedd guy. Yëgle kaay gi ne la tax mu faat ko nag du leen lu dul Sophie Thior mi daa ëmb, waa ji ni ko awarteer mu lànk mu faat. Waa lii moom fu mu am? L'Observateur yëgle kaay ni ma moom kay gone gi ëmbam bi demoon na ba am 9 weer. Te dëgg-dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. Moom kay louche na. Libération ni ma kaa ñu dem seeti police. Ñoom ci seen jëmmi bopp intercepté na lu tolloog 16 wata yoo xamante ni des koo sàcce ca Ndakaaru Njaay jal jo. Ñoom kay yëgle kaay gi nee ma bu nu yeexal tuuti ñu yóbbu oto ya ca bisoo jaay ko. Moo taxit ngooy nañ leen jàpp ka nga xamante ni moo ne ca bopp ba. Ca bopp ba lees ko dóoru pétard. Nga ni ma waaw, sunu gardien bii di wuy ci turu Mori Jaw, ndax deeti na mën a góoloom déet ci match bi mu doon amal? Ca bopp ba lan ko fëggu pétard mu ni mbel. Yëgle kaay gi ne ba des ko mujj jàppoo génne ko, ndax deeti na mën a góolu ci sunu match yi ci kanam. Li coow di gën di jëm kanam, coow la Israël ak Palestine. Yëgle kaay gi ne moom kay kenn daa mënta wax lépp sax. Guerre boo xamante ni fi mu doon leen tembe daanaka 1000 nit faatu nañ ci. Ca Israël 600 personnes, ca Palestine 370. Lu ëpp 4000 doomu aadama daal di ca blessé. Moom mbiri de mbir du ko gën a doy waar ci réew mi le. Ñu ñëwaat ci réew askanu sunu gaal, seeti Tribune, mu ne ma Bougane Gueye Dany ma nga yëkkati ay kàddu di wax ci feebar bi nga xamante ni moo di cancer. Moom Bougane dey ma nga naan sama soxna sii di moomi 9 at laa la wax xeex na ko ak cancer, jàppale jigéen ñi nga xamante ne ñoo ko am ci réew askanu sunu gaal. Moom Bougane nga naan def leen la tout laa wax, fexe leen ba moom cancer ci jëmi boppam wàññeeku bu baax a baax ci réew askanu sunu gaal gi. Lee li muy faat daa bari de, faaw mu wàññeeku. Waay waay am ngeen mooy Bougane Gueye Dany de njiitum réew président Macky Sall woo na ko jaale ko. Ay daal kàddu yi nga xamante ni moom la dénk ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon. Yëgle kaay gi nekku ci mel ni Amadou Ba moo di cancer gi moom faaw rek li muy faat ci réew askanu sunu gaal wàññeeku bu baax a baax, am ngeen mooy te man ngeen. Moom Amadou Ba mi doon taataan kàddu yooyu, yëgle kaay gi ne fi mu toll ni tembe de commencé naa jëli këllëm ak ay koogam ak legetam. Yëgle kaay gi ne di taataan li nga xamante ni moo di ay parrainage ak mbooloo mu ko fal. Les Échos yëgle kaay ni ma xam nga la wolof njaay naan bay ci sa weewu tànk, moom la def de. Moom Amadou Ba ci jëmi boppam ca ab basam la tàmbalee. Ala ko wax de, ca Parcelles Assainies ci jëmi boppam fa la doore. Mbooloo mu bari fatt taraj ba bi ko wuy si ko, rawatina jeunesse bi. Grand panel yëgle kaay ni ma xam nga nees ko mën a dippee ci nasaraan. Ma ne ko lan? Mu ne ma marée humaine. Daje mi nga xam ni moom la Amadou Ba woote woon ca Parcelles Assainies, yëgle kaay gi ne la fa teew ci mbooloo bari foo sànn mbatt mu tàkk. Quotidien yëgle kaay ni ma ci élection présidentielle yi nu jëm, xanaa xamoo ni ki nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye ngay partagé ay fiche am. Moom dëggal na ak candidature am ci élection présidentielle yi nu jëm ci réew mi le. Le Quotidien yëgle kaay ni ma nga naan ma assumé naa ne bilan njiitum réew président Macky Sall, mais nag na ngeen xam ne kenn mënul gagner élection yi ci réew mi askanu sunu gaal gi au premier tour, c'est impossible. Ma nga naan nag jóg naa ngir defar réew mi. Xanaa xamoo ne sunu dëkk bi mënatut a dépendre ci extérieur pour mu dund nag dundalu askanam, déedéet. Ma nga naan taux de chômage bi ci jëmi boppam, xam nga 2012 ñaata la woon? 12 %. 2022 23 % la. Gone yi lëggéeyunu. Ma nga naan état itam wurta nekk ab arme contre adversaire politique. Ma ne ko yow candidat lan nga kon? Mu ni ma candidat de la promotion féminine. Ma nga ca jigéen ña. Le Peuple quotidien yëgle kaay ne ma ci gàttal daal Aly Ngouille Ndiaye ne dafa bëggaat jëlaat askanu sunu gaal dénkaat ko sénégalais yi. Les Échos yëgle kaay ne ma ci tàbb gi nga xamante ne moom la ñuy tàbb coordinateur régionaux yuy parrainage yi ci Benno Bokk Yaakaar, njiitum réew président Macky Sall cède au chantage du PS. Ma ne yëkkati na ki nga xam ne moo di Mame Bouna Sall, daal di koo bàyyi ni ko diriger fa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, joxu ko Augustin Tine. Enquête yëgle kaay ni ma wuré wa dem na këng ni ki tey ci altine gi la dey ci wàllum remaniement ministériel bi lépp dina leer. Gouvernement gu yees peq fa séene gunge ki nga xam ne moo Di Amadou Ba, ay surprise yu doy waar les ci nara nemmeeku. Le Regard yëgle kaay jox kàddu gi nga xamante ni moo di Babacar Camara, ma nga naan réew mi askanu sunu gaal gii yàgg na bees ko gëjee gouverner, kenn gouverné wu ko depuis longtemps. Du samay kàddu day, Babacar Camara ko xamle. Révélation yëgle kaay ni ma ci joojale jamono Sago Sas Mahammed Boun Abdallah Dionne ci jëmi boppam ma ngay daw laa la wax di écarté mboole seen ab daje bu mu war a am ak Amadou Ba. Am daan noppiwul sax ngir gisee ak moom bay dajeek moom. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma cey élection yi lee, Aly Ngouille Ndiaye, Boun Abdallah Dionne, Amadou Ba, guerre des trois, ñoom ñett day dina mel ni bëgóor jaaye mbaam ma ni noppeeru dem. Dem ca wàllum tàggat yaram, yëgle kaay gi ne wéq jiital ga la ñuy tàmbalee. Sunu góol ba Mory Diaw, maa ngi la koy wax léegi, ab pétard la nu fëgg ca bopp ba, waaye ab lal sax lañ ko yëkkatee yóbbu ko. Sénégal Cameroun, Vive Sport yëgle kaay ni ma amati nañu forfait. Tribune Sport yëgle kaay ni ma kaay ma ñamal la tuuti ci jàggi ruur gi. Zos ci jëmi boppam laa la wax may na Ada Fass fu mu jaar de ngir mën a décrocher ki nga xamante ni moo di guy gi. Sos sosaat capp cappaat ñam ñamaat, yëgle kaay gi ne Ada Fass yóbbu na ko urgence. Sunu lamb yëgle kaay ko xamle, moom kay yóbbu na ko retraite. Tet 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 jël bu amul benn werante. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, kenn ku ci nekk ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également. Bigge nañ leen bu baax a baax, jox leen itam seen wàccuwaay, di leen kontaane tey, di leen bigge bu baax a baax a baax a baax a baax. Lu ñu leen bégee doyul, ma ne ko lu ñu leen bégee lu ne rek doyul. Waaw, ah yéen nag dama koy faral di wax, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy déglu la. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi di ñu déglu, ca bitim réew di ñu déglu, ak fu man di doon, bégg nañ leen, jox leen seen wàccuwaay. Waa ah ma yéen tey nag moom damay lim ñi commenté, waaye balaa boobu gars yi nag nañu wax ci waa ji sant Sow nag. Ah waaye yow mi nag de wuroo woon a sant Sow nag, moom ci jëmmi boppam dara ñuru ko rek lu dul sëgg ci ki nga xamante ni moo di soxnay paa bi nga xam ne 80 ans la am. Waa paaka ya nag, waaye yéen réew mi nii lañ koy wàcc ñun. Ah bàjjal xuja lii duñ ci woote réunion waxtaan ci Abdou Salam Sarr, nga joxe ci ay tegtale ki jàmm suñu Abdou Salam. Lii kat jar naa waxtaane. Ah tet tet tet, man de dama mës a gis lu ni mel man. Li woykat boobu doon wax naan ba jamono soxor ba léegi. Ah seytaane nga sox soxi, waaye bii yoon moom seytaane daa bëri doole. Waaye lii mu def nii nag, ah yow màgget gu am 80 ans looy wuti ca jabaram diit, loolu kay doy waar. Libération kay li mu indi léegi moo doy waar. Waa ji faat soxna ndawam sile, as ndawam la parce que du soxnaam, takk ko as corom la. Waaye yow waa ji am 30 ans, ah ndaw si am 25 ans, ñuy génn. Moo génn bu yàgg bi ci boppam lan war a bàyyi. Gis nga yow mii di waajur wu góor mbaa ngay waajur wu jigéen, bu di ñëwee ni day génn ak sa doom, génn mënta ñàkk, waaye 3 weer doy na ci. Waaye génn un an na, 2 ans na, 3 ans na, 4 ans na, ah 4 ans, 5 ans, jàpp 6 ans, ah am na ci gin yoo xam day dem ba 8 ans. Waaye un an sax dafa bari, 3 ans bari na. Waaye génn yoo xam ne day yàgg mooy indi yenn coow yu bari. Yenn dañuy dem ba lu ne la ñuy séq, awortu maak da ngay aworteeg doo aworte, coow ni kur, lu ne mën na cee xew. Waaw, man waajur nga, sa doom a ngi nekk ak góor, mu leer na ni ñoom ñaar dañoo bëggante ci liñ la wax. Ku góor ki bu matee na dem ñëw ñaan nu may ko, bu ko mutul na toog ba mat. Waaye ay génn ak ay dem ak dikk na déedéet. Waaye gone yu ndaw di def BFEM, gone yi ndaw ñi nekk ci cinquième, ñi toll ci quatrième, ah seen waajur yu bàyyi leen nuy bëggante ak lamurante naa diw de diw lay génnal, moom moo di faram doomi diw ji de, ndekete mooy seet si saa doom ji. Doomi diw lan la? Doomi diw ràkkal la. Bàyyam lu mu yor ci xaalis bu dee seet sa doom wuroo bàyyi noonu di mbalaya. Mbalaya de am nañu ko xamut. Ah déedéet, musiba lay jur, musiba maabu kumba moo xamul fu nu koy nittile. Xoolal ñii, xoolal bu njëkk ko bu bërki démboo njaay la nu wax ca kër Mbay Fall la wala xawma kër Masaar, waa ji faat as ndawam. Ah ci salaamaaleykum, yow de noo doon génn maag yow? Mu ne ko waa ñoo nekkoon, léegi nag damaa bëgg nu tàggoo, man ak yow génn bi mënatut a nekk. Ah rek waa ji ni ko bu ma du ma ko déggati.
Mel ni man naan bu nu ko fuy tëggeeti daara la bàyyi ili da koy tere. Dama bëgg nu bàyyante rek, waa ji ni ko mukk du ca dal, daal di faat. Ndax lan? Xoolatil fiyati coow li amati. Ah, ba kii faat ko ba noppi nee nag da koy sànni ngir nun nu ni dañ ko agressé ci réew mi askanu sunu gaal gi, ci dëkk bu ndaw bii nit dafee mën a def lu fi umpe. Ma ni réglé leen, réglé leen, génn yu bari na dakk. Waxuma génn bi na am na bu mu am de, waaye 3 mois da cee doy, bu baree ba bari at. Waajur yi taxaw tranché, buñ ko mënul nu bàyyante. C'est simple. Mun nu nekk ci dëkk boo xamante ni nit ñi ba ñu ngi bëgg liggéey, mënuñu koo am. Accident yi ne fi, ah, cancer di sonal jigéen ñi, ba noppi ni far yi di bëgg di faat, duñ ko nangu nag moom. Loolu moom sunu tànk bi leen ci gar. Waaw, ah waay, ñun danoo sonn waay. Ah waay, bàjjan xuja, sama xol bi jeex na tàkk waay. Ah, ma nga ni ah waa baax na, nee na ma waaye limal ñu commenté rek. Waa baax na, xaaral xaaral rek bàjjan, ma lim ñu commenté. Ah, lii kat kenn daa xamul lees ko mën a dippee nag ci réew mi le. Ah, ñi commenté ñépp nag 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 nag, ndeysaan nag, kontaane naa leen nag. Ah, déccaloo laa fekk ca kaw. Waaw, sëñ Abdou Salam Sarr nuyu naa ko, nuyu naa Maguette Cissé, madame Touré sama xarit la. Mais Baara Taw booy, Baara Taw booy soppe la ci sëñ Abdou Salam Sarr moom, ndekk dañoo bokk pirum ndirit fa la dëkk. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax sëñ Baara, sëñ Abdou Salam Sarr, kooku sa soppe la. Waaw, déccaloo maa ngi koy nuyu bu baax, moom dafa mos ñaari yoon la commenté. Ah ah, moom ci mbindaan yi la doon wax, ndax barki démb maa ngi doon dimbali di wax ci jànq yi ni leen di maltraité, di leen dóor. Ah déedéet, ah waaye yenn xas yi dóor a ko tane. Ah, Baye Modou Yàdd maa ngi koy nuyu, Abi Fay ca commentaire ya, Fatou Ndour ca commentaire ya, pour le sab xarita. Loolu moom day am, nit da nga koy jël def ko xarit. Gis nga Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit la, Pullo sama xarit la, Daam Siise sama waaye ni loolu day am. Ah, ma bigee Guèye, maa ngi koy bigee bu baax a baax. Cheikh Oumar Diop, Oumar Diallo maa ngi koy nuyu, Kéba Dia, ah Diouf, waa ni noonu la tudd de, Tamata Diouf, Tamata Diouf, maaye moo sa tur wi waaye macha Allah. Abdou Kane maa ngi ko nuyu, di bigee Mamadou Diouf, di bigee bu baax a baax Jibi baax, di bigee Daam Kunta moom. Xof gis nga Daam baal sa commentaire yu bari yi bëgg may tudd sa tur wekk tuddaat dong la, waaye maa ko signé, ku tudd ku commenté ma tudd saw tur. Papa Diop maa ngi lay nuyu, Lamine Ndiaye, di bëggee Lahad Diop, di bëggee Fatoumata Bintu Diallo sama xarit la, maa ngi koy bëggee Mia Diouf. Ah, tey moom teel naa yeewu nag. Abdoulahat Ndaw maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Maodo Kane di bëggee bu baax a baax, Salif Fall sama xarit la, sëñ Saliou Mor Seck maa ngi lay nuyu. Ah, Alioune Fall maa ngi koy bëggee, Mamadou Diallo ndeysaan maa ngi koy nuyu, di bëggee waa Gosaas nag, waa Pirum Ndëri. Waaw, waa Pirum Ndëri maa ngi leen di bëggee. Ayca, tey nag ma bëggee sama ñaari jarbaat, ñaar kese, ah ñaar kese, Abdou Sarr le grand joueur, Pape Gueye Junior l'incontournable. Waay waay, mooy ki ma estet rek te mu dugal ko franc bi toll ci milieu terrain ba dugal ko fa. Sama jarbaata nanu ko jàppale mu signé. Ah waay yow baña, ah bu signé day ah baax na. Ma nuyu Mbay Jonn, jeex na. Bi nga waa caar gi yëpp bàyyiwuma kenn, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñi nekk fa nga xamante ne moo di également fa Thiès kaay, fa Kolda, fa Matam, Ziguinchor, biir réew, bitim réew, seen mbokk seen xarit Fall Damel la, sët la ci buur seen. Nee naa leen bàyyi ci Serigne Saliou Baye Modou. Gars yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.